Tabaarakallaahu, loolu leer na. Ki dafa wax ne waxtaankat yi ci yoonu murid, mu ne ndax seen waxtaan ak seen comportement dëppoo naa njàngale sëriñ bi?
Jërëjëf. Laaj boobu moom li ma ci tontu mooy boo seetloo ñiy waxtaan ci xasida yi wala ñiy waxtaan ci yoonu murid bi, ñetti xaaj lañ. Ñenn ñi moom xaqiiqatul wahaabi la ñuy tasaare, donte nag danañ mu boo sëñ bi, danaa ko leeral. Ñenn ñi tamit dañoo mel ne man di ay daanukat, ñeneen ñi nekk ci digg bi. Li lay wane ne am na ñuy tasaare xaqiida wahaabiya ba noppi di tudd Sëñ Tuubaa di bëlëf murid yi, kenn nett lu ma maa dégg ci benn borom xam-xam gémmiñam sama nopp mu ne murid yi am nañ fulla, booy wax tudd Sëñ Tuubaa duñ la déglu, man damay tudd Sëñ Tuubaa bañ may ma nopp ma bërëxal li may bërëxal. Kay bërëxal kay la muy bërëxal du njàngaleem Sëñ Tuubaa. Loolu moom kenn nett lu ma gémmiñam sama nopp. Te li tax mu wax ko daa am ku ma àndal koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk pas-pas, ñu ànd mu yaakaar ne man damaa bokk kooku pas-pas, mu wax ko ci kanam. Ba mu ko waxee kooku nëpp, kooku tontuwul, moom itam mu dëgg bal bi may itam ma noppi. Lay wane loolu, dégg naa ci benn rajo am kuy waxtaan ci murid gi, tàmbali di waxtaan ci biddaa, naan Sëñ Tuubaa nee na biddaa moom yiw yëpp ñu ngi ko dajale ci biddaa, ay yëpp ñu ngi ko dajale ci maanaam yiw yëpp ñu ngi ko dajale ci topp sunna, ay yëpp ñu ngi ko dajale ci biddaa. Indi bay yooyu alxayru kulluhum attibaayi wasuru kulluhum attibaayi. Xam nga li muy wax waxee Sëñ Tuubaa la. Mu def ba ci yàgg mu ne waaye nag nee nañ biddaa ñaari xaaj la, biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw. Waaye biddaa bu rafet amul, biddaa yëpp dafa ñaaw. Léegi moom mi ngi tàmbalee yow Sëñ Tuubaa bi mu agsee fii moom waxi boppam la wax, dafaa bàyyi wax Sëñ Tuubaa, wax boppam. Sëñ Tuubaa moom li mu wax mooy biddaa bu rafet am na, biddaa bu ñaaw am na. Sëñ Tuubaa nee na wa kullu bid'atin xalat xan ittibaahi sunnatin xan ittibaahi sunnati man taaxal waraa bi tuuli baahin fa innaha jaalibatun li dayri wa haksuha wasilatun lil xayri. Sëñ baa ngi wax ci téere bu ñuy wax Fathul Kaafir baaxil mu mit fii sarfi tawajjuhi kulli mubaarisin yamut. Sëñ Tuubaa dafa firi bayit wii, moo ko firi boppam ne bayit wii dama ci ràññee biddaa bu ñaaw ak biddaa bu rafet. Sëñ Tuubaa waxal boo xam ne kon lenn ci jullit ñi jaamu Yàlla yi ñuy tare naan biddaa la te wuti wut ak sariya, nee na ñay def loolu ak réer la. Mu ne bokk na ci biddaa yu rafet yi dajale gi ñu dajale alxuraan ak tomb yi ci alxuraan ak maas gi Sëñ Tuubaa ne yooyu amu ci woon, ak naxwu bii nga xam ne ci la ñuy jaaree ba àgg ci xam langue arab. Sëñ Tuubaa nee na yooyu yëpp amutoon ci jamono yonte bi. Mu ne kon yii yëpp nag kenn du ko digat naan biddaa lu dul ku war ko. Waaye li ma bëgg a wax foofu mooy am na ci waxtaankat yi yuy tàmbalee yow waxi Sëñ Tuubaa dem ba ca biir ñun la fa ñukk di wax seeni wax, te wax jooju ñuy wax wuteeg waxi Sëñ Tuubaa te duñ la ko wax. Kii maa ko dégg mu ne bidaa moom dañ naan bidaa bu rafet, bidaa bu ñaaw, waaye bidaa yëpp yu ñaaw la. Te mi ngi tàmbalee yow waxi Sëñ Tuubaa sof ci waxam. Yow ba amul xel da nga naan kii kon li mu doon wax ci bayit yi moom lii ñoo bokk. Kon loolu jar naa bàyyi xel ci ñiy déglu. Waaye kon am na ci ñoo xam ne dañuy wax moom mooy jël xisab jàmbur moom la ko keneen, jël xisab jàmbur moom la ko keneen, yooyu bari na, wala firi bayit noo ko firiwul. Waaye nag am na ci ñoo xam ne ni ñoom la ñuy waxtaan duñ ci génn njàngaleem Sëñ Tuubaa xarfan bi xarfin, mbir mu ne la ci Sëñ Tuubaa wax ak na mu ko waxee ci lay yam. Kon man ñetti xaaj yi laa xam ci waxtaankatu murid yi.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Bachir, loolu it leer na lool. Mu mel ni xaaj boobu ci digg bi la mën nañoo xàmmee lool, waaye nag fexe ba xàmmee leen ragal naa ne du yomb, waaye du ñàkk xeeti waxtaan yu mel nii dana dimbali bu baax a baax ki nga xam ne day làqoo njàngaleem sëriñ bi di ci dugalaale meneen njàng yooyu mën a bàyyi xel. Am na ci ñu baax ñoo xam ne ndeysaan xam-xam rek la ñor, waaye dañ leen di juumloo ci cadre xam-xam, dañ leen di woo waxee ak ñoom ñu wuyu si en tant que borom xam-xam ni muy joxe cër morom, ñu jàllale ci wàll leen koy jàllale, ñooñu ñu wax loo xam ne seen jublu yu sew yu bare bare. Kii mu ne dafa dégg ci borom xam-xam bu mag bu nekk ci maktabatu Cheikh Khadim, mu ne li wax ne Serigne Touba bind na ay ton, loolu wax daanaka la rek waaye wérul, ndax kenn peese wu ko ba xam ndax mën naa.
Waaw, loolu de xam naa ne ki ko wax dafa juum rek. Dama koy delloo fenn, su delloo foofu dana fa gis lu wuuteeg moom li mu wax, te ko ko wax ëpp ko daraja di doomi Sëñ Tuubaa. Souvent nag su ma nettalee waxi kooku, yéen ngeen xool ku ngeen ci gëm waxam. Sëñ Abdou Lahad, boo demee ci discours bi mu def 1986, dafa wax ne Sëñ Tuubaa li mu bind boo ko sëfoon ci oto 50 barigo mu fi mu diis ko gann te kenn dox ko ci. Waaw, léegi 50 barigo mooy lan? Mooy 5 tonnes.
Te boobu moo la amul.
Waaw, boobu moo boo amu ko te dara kenn fekku ca. Waaw, loolu sëñ daal moo ko wax ci discours 86. Léegi nag yéen yow mi laaj, xoolal waxi si sëñ Abdou Lahad mi doomi Sëñ Tuubaa ak waxi borom xam-xam boobu, boo ci jël rek loolu moom yomb naa la jënti. Léegi li baaxoon mooy kuy di kuy weddi dara, bala ngaa dingat, bala ngaa weddi dara, war ngaa xool ba xam ndax loolu Sëñ Tuubaa bindu ci, xool ba xam ndax loolu doomi Sëñ Tuubaa waxu ci, xool ba xam ndax loolu mag mu Sëñ Tuubaa yar waxu ci. Bu yéemul nag, bu la neexee loo diggal nga dingat, waaye nag weddi loo xam ne doomi Sëñ Tuubaa da ko wax lu garaaw garaaw la, mbokk yi.
Jërëjëf, leer na. Ba tey mbokk mi mu ne dégg na borom xam-xam bu siiw ci yoon bi mu dàq ñaar yi. Mu ne liñ ne sëriñ bi Mbàkke Bawol la njëkk gàmmu, moom ko weddi. Nee na itam liñ ne xaalu leen ne waa salaat yi maam Xaadim Jaxate Kala ci sëriñ bi, nee na loolu ñaar yooyu ne ko dàq, mu bëgg nga jox ko ci ay tegtal yu leer.
Waaw, man de borom xam-xam dama koy njëkk a laabiré li ma wax léegi, balaa weddee ci dara na xool ba xam ndax doomi Sëñ Tuubaa defu ko, wala doomi Sëñ Tuubaa bind ko, wala doomi Sëñ Tuubaa waxu ko. Moom ñaar yim dàq doomi Sëñ Tuubaa da ko wax de, ñaar yim dàq lu ne doomi Sëñ Tuubaa da ko wax. Bu dee Sëñ Tuubaa Mbàkke la njëkk a gàmmoo, jële naa ci sëñ Abo Imaam mi nekkoon Dakar, yàlla na ko yàlla yërëm, moo wax ma ci gémmiñam ne sëñ Abdou Xaadir nee na Sëñ Tuubaa nee na Mbàkke laa njëkk a gàmmoo. Tey ginnaaw ba dama ko déggee sëñ Abo, déggaat naa sëñ Njaay, sëñ Xaadim Njaay Tasawuf ci émission mu doon def ci télé, mu ne moom loolu dégg na ko ci sëñ Abo. Kon soo bëggee dàq loolu, yaa ngi bëgg a dàq waxi sëñ Abdou Xaadir yoo xam ni mbooloo nett nañ ko ci moom, jële ko ci sëñ Abdou Xaadir. Man mii jële naa ci koo xam ni jële na sëñ Moustapha Lay, mu ne sëñ Moustapha Lay borom xam-xam bu ñu xam la, bu ñu naw la, mu ne dégg na sëñ Abdou Xaadir mu ne sëñ Abdou Xaadir nee na sëñ Tuubaa nee na Mbàkke laa njëkk a gàmmoo. Kon ki weddi loolu mi ngi weddi waxi doomu sëñ Tuubaa. Bi ci des xaaloo leerkat boo ko bëggee weddi, dangaa bëgg a weddi waxi sëñ Basiiru wala bokk yëroo Minanul Baaxil Xadim. Boo ñëwee ci Minanul Baaxil Xadim ci paas 463, mooy ci xaatima ba fi muy wax ñi seede ci sëñ Tuubaa, bi mu agsee ci Xaadima Jaxate Kala dafa wax ne fa awwalu maxtabarahu bii fii maa balaxanii. Sëñ Basiir nee na man information bi ma am, nattu bi Xaadima Jaxate Kala njëkk a natt sëñ Tuubaa mooy kataba ilayhi baraawatan laysa fiha ila kalimatu irkan. Du ko bind ab leetar te benn baat moo ci nekk muy baatu irkan, ngir di ko natt na xool ba xam ndax sóobu na ci yoon wi ak li muy wax dëgg la ci moom. Nee na fa kataba ilayhi sayxuna tilmisuhu fi bahril ilmi sabiyan xaaloo leer kan li abwaabi salaati. Kon sëñ Basiru nee na moom xaaloo leer kan sëñ bi sëñ Xaadima Jaxate Kala la ci doon tontu. Te it am na feneen sax xuqal bi kaw xasida googu bayit bu njëkk wi Xaadima Jaxate Kala moo bind bayit wi jox ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa àggale xasida gi yokku ci 70 bayit ak juróom-ñaar, muy 70 bayit ak juróom-ñett. Xaadima Jaxate Kala defar na ak xasida waxaftu bi baabin lam yakku xattu murtaja wa xuufa salilin xaasidan xayra murtaja. Dafa defar benn bayit yónnee ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa yokku ci 11 bayit, xasida gi xitaam mag mat. Sëñ Tuubaa nga ko jeexale fa in saddadooni soo xotay bin booy boo fa xasbiya baabullahi baaban wa ja. Kon nag ñaar yi ku ko weddi, weddi nga ñaari waxi doon sëñ Tuubaa, mooy weddi nga waxi sëñ Abdu Xaadir, weddi nga waxi sëñ Basiiru ci Minanul Baaxil Xadiim. Minanul Baaxil loolu moo doon tontu ñaar.
Jërëjëf, loolu leer na Cheikh Amadou Bachir.
Dégg nga ne Sëñ Moustapha Lay, man mii dégg naa ci làmmiñu Sëñ Moustapha Lay mu ne Sëñ Abdou Khadir daana ko nettali nettali boo xam ne Sëñ Abdou Khadir day koo xam ne dafa mën a tagg lool, mën a jàpp na gàmm ko daan demee sax daana ko nettali. Loolu jëlee naa ko ci làmmiñu Sëñ Moustapha Lay. Bi ci des it, gis naa ko Sëñ Moustapha Lay bind ne ca moomaat la Bamba njëkk a fekke Njool Màkka, waaw, ca moomaat la Bamba njëkk gàmm, ca googu kër la tàmbalee am rab. Ca moomaat la Bamba njëkk gàmm Mbàkke ba jëy si mu fa ca laaj ma teewlatul ñaari bay dem, waaye gis naa ko mu bind loolu. Kon loolu leer na ci ne am na ay tegtal yu leer yuy firndeel loolu. Bi ci des mooy kii da ne day laaj julli ajuma, su fekkee ne julli ajuma da nga ñëw fekk imaam ci taaya ju mujj, nan nga war a def?
Waaw, jërëjëf. Xam nga imaam, saa yoo ñëwee fekk ko ci rakka, bu rukkoo ba siggi rek, rakka boobu raw na la. Boo ñëwee fekk imaam ci ñaar rakka, fekk muy taaya, kon yow rakka boobu raw na la. Day mel ne tisbaar raw na la. Bu imaam sëlmalee, yow jugal nga julli tisbaar. Même sax bu doon julli simple nii, julli yu dul julli ajjuma, Sëñ Tuubaa nee na waxul li man adraka imaamuhu fi tasahudi xum wa salaataka tadi. Même bu doon julli tisbaar, fekk imaam bi ci rakka bu muy taaya, yow toogal, bu imaam sëlmalee jugal nag nga tàmbali sa julli. Kon ki fekk imaam ci taaya ajjuma day toog, bu imaam sëlmalee mu julli tisbaar, ndax ajjuma ja raw na ko. Bu ko fekkoon nag rakka bu ñaareel ba fasugul, day ànd ak imaam benn rakka, bu imaam sëlmalee mu jug fay benn rakka bi, fay beneen rakka bi.
Tabarakallah, loolu leer na, masala moo am solo la. Kii mu ne gone su dee ñëw ci jumaa, waaye bu ñëwee ci jumaa ji day fo, ñëw gone ci jumaa ndax jaadu na, ak itam su gone dee ñëw ci jumaa ba noppi di fo ak a wax, ndax lu war la wala déet?
Waaw, gone bu fekkee du fo, du wax, sopp nañ mu ñëw ci jàkka. Waaye nag bu dee wax di fo, sib nañu mu ñëw ci jumaa.
Jërëjëf. Ñu bari dañuy wax ne gone dañ ko war di miinal jumaa, waaye nag duñ sàmmonteeg ya teggini jumaa di laaj. Ñu bari da ngay gis ñu ànd ak gone bàyyi leen ñuy foo ko wax ba yàq julli ña war a teew seen teew.
Kon na fekk nga miinal ko teggini jumaa ba noppi, soog ko miinal jumaa.
Mu ne kii day laaj koo xam ne julli wàññi mooy sunnaam, ndax mën naa roy ci kuy matal wala déet, day wàññi wala day matal?
Waaw.
Maanaam koo xam ne julli wàññi mooy sunnaam, suy roy ci kuy matal, ndax day wàññi wala day matal?
Waaw. Laaj boobu laaj bu am solo la. Xam nga kiy wàññi sunnaam mooy wàññi. Bu xasee bay roy nag ci kuy matal, sañu ta wàññeeti moom. Kon boo xasee bay roy ci kuy matal, yow da ngay matal. Waaye sib nañu lool nag, tere nañu lool nag, ku wàññi war ci moom muy dem di bokk ci julli ku ñu matal, ndax moom sunnaam mooy wàññi. Kon day mel ne ñaari laaj, boo xasee ba suubu nag, moom sañatoo wàññi, ndax imaam dañ koo def ngir nga dafa roy. Sañoo julli ñaar rakkaa, yow toog sëlmal taaya, wala nga xaar fi imaam. Am na ñuy def loolu, loolu dañ ko tere. Boo xasee ba suubu rek, da ngay ànd ak imaam bi. Waaye nag sib nañu lool ku sunnaam, koo xam ne wàññi mooy moo war ci moom, muy roy ci kuy matal, loolu dañ koo sib. Kon ñaar laaj boobu day ñaar laaj moo tax ma tegtale ko noonu. Boo xasee ba roy ci moom, da ngay matal, ndax sañoo ñàkk matal. Waaye nag sib nañ lool kuy julli wàññi war ci moom muy matal, muy roy ci kuy matal, sib nañ ko, ndax moom matal du war ko.
Tabarakallah, loolu leer na. Kii mu ne, xam naa ñoom ñaar sax seen laaj mën naa am, ndax kii bu ci ne ci xasida yi lay laaj. Kii dafa wax ne xasida Isaa Jaa, Isaa Jaa ak Ahamun Saxatun ak yaa rabbana yaa baasital arzaq, day laaj ba xam sëñ bi ko yore. Keneen kii laaj ne kafaaka rabbuka ak kalaamu ak alam nashrah, lan mooy firnde bi ne sëriñ bi moo ko way wala wayu ko? Kon ñaari laaj yooyu ñaar.
Xasida Isaa Jaa Moom awma ci lu leer, ñi ngi koy saxal, ñii di ko dàq. Amaguma ci lu leer, maa ngi koy gëstu. Waaye xasida ak ahamun sax bul xadis moom am naa ci lu leer ne loolu ñu móol muy juróom-ñeenti xasida yi, juróom-ñett yi Sëñ Tuubaa defu leen, benn benn la defar. Juróom-ñett yi ci des boo demee ci téere bu ñuy wax Fathu Rahmaan fii maa yaxtaaju ilayhi kullu insaan, da nga ko fekk ñu def ko ak ñaan ci kuy sikkar tur Yàlla ñuy wax, tur Yàlla ñuy wax ismu jalaal, te mooy ahamun sax kun xale te téere boobu moo fi jiitu Sëñ Tuubaa. Yaa rabbana yaa baasi arsaxit moom itam wax nañ ne sëñ bi bind ko. Kafaaka rabbuka sëñ bi bind ko. Boo demee ci téere boobu muy wax Fathu Rahmaan fii maa yaxtaaju ilayhi kullu insaan, moom itam na nga fekk ñu indi bay yooyu ngir dañ ciy mocc ku jiit fecc fett. Te téere boobu moo fi jiitu sëñ bi yëpp. Kalaamul xadiimul sëñ bi def ko. Boo demee ci téere mu yox mu jarabaatu dayri bi, téere bi laskaar bu siiw boobu, da nga fekk kalaamul. Te téere boobu jiitu na fi Sëñ Tuubaa lu ëpp 100 at, waaye Sëñ Tuubaa def ko. Xasiida alam nasara tamit sëñ bi defar na xasiida alam nasara, waaye jii ñu génne du moom. Bi moom dañ ko wër mu jafe, am ku ci joxoon xaalis bari, yaakaar naa 30 junni. Gaa yi dem composé, jël ay bayit dajale ko, indi ko muy ñëpp ne moom la. Waaye sëñ bi nag defar na xasida alam nasara, waaye du ji nag. Loolu lañ doon tontu ci laaj yooyu.
Jërëjëf, loolu am na solo lool. Ba tey kii ci xasida yi dafa mel ni ñaar yooyu sax xam naa ci la ñuy daaneel laaj. Kii dafa wax ne day laaj ba xam xasida Jaalibatul Maraaxib warees na koo jàng wala déet. Su fekkee ne warees na koo jàng, ndax ñépp a ko war a jàng wala déet? Mu ne dafa dégg borom xam-xam bu wax ne nit buddi na jabaram ngir jàng Jaalibatul Maraaxib. Kon laaj bi njëkk mooy ndax Jaalibatul Maraaxib warees na ko jàng? Su fekkente ne warees na koo jàng, ndax ñépp a ko war a jàng wala déet?
Ah, Jaalibatul Maraaxib de warees na koo jàng ngir ñaari yëf. Soxna Mariama Jaxate, waajuru Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Sohaybu, jàng na Jaalibatul Maraaxib ci kanamu Sëñ Tuubaa, ba Sëñ Tuubaa jël yéreem jox ko, tàngal ko kafe, tàngal ko ataaya. Lii déggee naa ko ci Sëriñ Cheikh Abi moom Sëñ Abdourahmane Mbar ak soxna Abi moom Sëñ Fallu mu wax ko, te Sëriñu Maxtaar bii. Nee na tamit soxna Mariama Jaxate bu daan musóoru, fukki Jaalibatul Maraaxib ak ñaar daan def ci bopp bi, musóoru waale ko. Te Sëñ Tuubaa terewu ko. Ba mu jàngee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa terewu ko. Waaw, Sëñ Tuubaa mi jël xasida Jaalibatul Maraaxib nee nañ ko jox Sëñ Balla Faali Jeng, te ne ko dee ci tarbi say ñoñ kay. Kon lu ñu war a jàng la, lu ñu war a jàng la moom xasida Jaalibatul Maraaxib. Feneen fa dégg naa ci Sëñ Samat mu Sëñ Sohaybu, mu ne ma mos naa ñëw ci Sëñ Saaliw ne ko xasida Sëñ Tuubaa yi dañoo bari, mënumaa jàng lépp, ma bëggoon nga wax ma ak xasida goo xam su ma ko jàngee day mel ne jàng naa yépp. Nee na sëñ bi ne dënn ba ci yàgg ne ko ah, xasida Jaalibatul Maraaxib de mën nga koo jël de, ndax gis naa li ci borom ñaanal ku koy jàng bari na lool. Man nag ba ma ko gëstoo gis naa fukki barab ak ñeent yoo xam ne nii Sëñ Tuubaa dafay ñaanal kuy jàng xasida Jaalibatul Maraaxib ci biir xasida gi. Kon yaakaar naa bu doonoon lu ñu warta jàng, Sëñ Tuubaa du fi ñaanal fukki yoon ak ñeent ku koy jàng. Mën naa jël tudd yenn yi. Sëñ bi ñaan na waxab li kulli man yaqrahu saadatan wa barakatan wa xaafiyatan daarin. Koy jàng na am texe, na am barke, na am jàmm ci ñaari kër yi. Gis nga ñaanoo rek Sëñ Tuubaa dafa neex. Gis nga lii may wax, Sëñ Tuubaa dafa gisoon Sëñ Afia Buso mu yor xasida Jaalibatul Maraaxib bu Sëñ Amsatu bind, nee nañ ci yenn wax yi. Sëñ bi gis ko ne ko lan la, mu ne ko Jaalibatul Maraaxib. Sëñ bi ne ko mokkal nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jar na ko. Daan ne ko indi ma yokkal la ci neexal. Ci la bindee loolu ba waxab li kulli man yaqra saadatan wa barakatan wa xaafiyatan daarin. Nga xam ne foofu sax sëñ bi côté na ci turu Afia Buso bi. Xam nga xaafiyatan fi daarin, loolu moom xaafee ñëw. Waaye boo jëlee Waaw, boo jëlee baaw barakatan ak waaw barakatan ak siinu saxaatan moo lay jox buusa xaafi buusa ñëw. Bokk na ci yooyu Sëñ Tuubaa wax ne wan fax biha kulla man ahabbaha, xasida daal ku ko bëgg muy Jaalibatul Maraaxib na nga ko jëriñ. Wa kulli man ihtanaa biha, képp kuy teewoo xasida gi na nga ko jëriñ. Aw aana xalaa tahsila, képp ku dimbali nit ba moom xasida gi sax na nga ko jëriñ. Bu doon xasida gu ñu war a jàng kay, bu ñu war a jàng xanaa sëñ bi du ci wax li multabisan min maliki an yanfaha biha alladi yuridu an yantafiha. Wax ne wahab liman yaqruhu maa yuxbituhu bihi siwaahu yaa jamilan yunsitu. Kuy jàng Jaalibatul Maraaxib may ko loo xam ne ku dul moom dana ko ci ñee. Bu doon xasida buñ bañ ko ko jàng kay Sëñ Tuubaa du ñaanal lii ki koy jàng. Wax far liman yaqra'u sànni saam fii kulli saman, kuy jàng xasida Jaalibatul Maraaxib te wax yi la wax te jublu ci Jaalibatul Maraaxib, ku koy jàng wax wu ne waxtu wu ne nanga ko jéggal ay bakkaaram. Kon yooyu dama ci doon joxe exemple rek, waaye xasida Jaalibatul Maraaxib bu Sëñ Tuubaa bëggutoon ku ko jàng fukki barab ak ñeent du ca ñaanal ku koy jàng. Kon xasida Jaalibatul Maraaxib xasida bu ñu war a jàng la. Léegi nag ka butti jabaram ki ne Jaalibatul Maraaxib moo tax mu butti ko, ku ko wax loolu mën naa am beneen feebar. Ma ne mën naa am beneen feebar, ku ko wax ne ko Jaalibatul Maraaxib gi mu jàng tax. Léegi fan yii ñu weesu sëriñ daara bi doon dóor doomam ba rey ko, dañ ñaan nañ bàyyi jàngal alxuraan ndax alxuraan tax mu rey dongam. Lu ñu wax loolu xëy na aw tàngooram la, waaye du alxuraan. Xëy na tamit ka butti jabaram lu leen lu ne ci moom la, waaye xasida gi def ko ci. Waaw, ndax am na. Kon loolu dafa jar a tey. Ku la wax ndax dañoo dem ci médecin mu diagnostic ne kii feebaru bi ko dal jàng Jaalibatul Maraaxib moo ko dal ba tax mu rey jabaram. Mbir yi kat nit ki li nekk ci moom dafa bari. Ñi am ay rab ñu ngi fi gaañ ñi, ñi am ay feebar mental ñi ngi fi gaañ ñi. Léegi nag booy jàng xasida moom loola dal rek fakkasul dong boo ko defee ñu ne la xasida gi la, ku la ko wax. Kon mbokk yi dafa mel ne loolu doy naa yëpp rek ñu xam ne xasida Jaalibatul Maraaxib xasida bu ñu war a jàng la. Am na loolu sax, waaye wa fil umuuri maa laa yubayyan. Am na ci mbir yoo xam ne su ko leer. Wali hab bil bàyyi ahsana baqaa uxjubatan li kulli sabuxaa wali hab bi siini sirin xasuma yaa ma xam kulli man taxasama. Sëñ Basiir Sekk wadaaf joxe na ci xasi, joxe na ci secret boo xam ne ku agsi foofu boo ko defee loo ci ñaan bal fetal. Nga xam ne fukki bayit ak juróom-ñett mu tudd ci ñaar, mu tudd ci fukki araf ak juróom-ñeent yi composé basmala. Kon xasida Jaalibatul Maraaxib xasida gu doy waar la, xasida gu yéeme la, xasida gu neex la. Am na benn waay bu fa ñëw ci, du benn waay sax, dégg naa ci kilifa gu mag, doomu Sëñ Abdou Xaadir la, rajo laa déggee mu di ko wax, mu ne dañoo mos a wax, damaa mos a dégg ñu naan Jaalibatul Maraaxib koy jàng da ngay ñàkk, koy jàng da ngay dof. Mooy tuuma yooyu rek ñuy teg Jaalibatul Maraaxib. Nee na ma ñëw ci sëñ Soxna bi laaj ko ko, sëñ Soxna bi ne ma man de mokkal naa Jaalibatul Maraaxib, bis jot ma jàng ko te dofuma. Xam nga Jaalibatul Maraaxib dafa am lu ci nekk. Sëñ Tuubaa ne wat faax bihi xabla tawajjuhi lahin ila siwaay xaarihi antal muhin. Kuy jàng Jaalibatul Maraaxib bala koo seytaane jublu na nga ko dàqal seytaane. Seytaane xam na ne bu ñëpp jàngee Jaalibatul Maraaxib affaire lu baax, kon faaw mu teg obstacle diggante mag diggante nit ñi ak Jaalibatul Maraaxib. Loolu rek mooy tuuma ji nekk Jaalibatul Maraaxib.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir. Jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir, waxtaan wi am na solo lool. Li ci mbokk yi tam bëggoon ba tax ñu tàmbale ci gis nañ ci kaw yoon, ndax gëstu bi yaatu na lool te xóot na. Indi nga ci yu bare bare yoo xam ne mënees koo lim ba mu jeex, ca ba nga ko dalee ci lan mooy xasida ak lu sëriñ bi jublu ak ay delluwaayam ak lu tax mu di ko def ak ndax warees na koy jàng ak ndax Jullit yi, àdduna bi, rawatina réewum Sénégal bi nga xam ne xasida Sëriñ Tuubaa yi léegi ñi ngi tasaaroo fu nekk ci biir réew mi ba nit ñi di ko jariñoo. Mu mel ni mbooleem tawat ak musiba yu bari yoo xam ne waroon naa mën a agsi fii li tee agsi wu fi. Njàng googu murid yi di jàng xasida yi, di ci ñaanal réew mi, di ci ñaanal jullit yi, moo jur yooyu yëpp, muy xéewal goo xam ne du fi jóg mukk. Nga wane itam njariñ yu am solo yi nga xam ne moom la ci sëñ bi def ak fi mu daan niitoo, yooyu yëpp nga indil ñu ko, ak laaj yi nga xam ne itam jëm na ci fiq nga leeral ko. Kon noo ngi ñaan suñu borom gën a yokk xam-xam bi, dëgëral taxawaay bi, yokk kattan bi. Waaye dañuy jox am mbokk moo xam ne moom ci xasida lay dund, ci lay yëngu. Mu mel ni bu ñu tuddee ñooñu xasida tuddaale ko ba far sëñ kennal sax lañ koy wooye. Kon sëñ kennal, sa njàngat ci li Cheikh Mamadou Bachir doon waxtaane léegi, bismillah.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi seetal jotaay bi ci njiital Cheikh Mouhamadou Bassir ak Cheikh Abdou Lahad Ka ak kilifa bi fi teew Sëñ Bara. Kon ñoo ngi teg suñu nuyoo ci seen loxo di ko jottali ci mbokki taalibe yépp. Ginnaaw loolu it ñuy sant Sëñ Bass ci waxtaan bu am solo bi ak dolli lu am solo gi mu def ci laabirante ci taalibe yi. Mu mel ne waxtaan yi mu doon def lu mat di bari la lool ngir dolli ak soññee ci mbokki taalibe yi. Ndax bu ngeen seetloo fan yi bari na lool lu ay jotaay di am ñu indi ci thème tuddee ko thème xasida. Lépp ci jotaay ya mbooloo mu ëpp mi dana fa teew, tey yaatal gi ci internet yeeg média yi dana bari, waaye dégg fa ñu wax ba wax nu nit mën a jariñoo ci xasida yombul, waaye luy ragal doon xasida rek ngay dégg ñu di ko wax, te loolu lu war moo tax moytandiku la. Kon Cheikh Mouhamadou Bassir bu amee initiative def waxtaan wi di wax njariñu xasida ak war a jàpp bi war a jàpp ak doyoo bi mu amee, kon loolu lu mat di bari la. Xam naa dama yéex a tàmbali di noté ci point yi nga xam ne dinaa ci ñëw, ndax li dafa xaw a gudd, waaye dinaa ci jukki yenn rek indi ko. Bi may benn bi may njëkk a wax mooy baamu xasida, jàng xasida jàngaat ko. Sëriñ bi mos naa, sëriñ bu mag bi jàngalu na ci njaareem Wakaana Xaqan, ñu jàng ko benn yoon, mu ne doole leen ñu jàngaat ko muy ñaar, mu ne doole leen ñu jàngaat ko muy ñett, mu ne ay ngeen a dégg bitim réew xasida ngeen ko te ak si fii. Kon baamu lu xasida moom da ko daan def moom ci boppam. Kon loolu it li ci sëñ Basiir tontu woon lu wér la. Boo dee dañoo wax ne jàngkati xasida yi wala duuskati xasida yi dañuy sàkku xam-xam, te bul fa ki doon wax moom alim la, borom xam-xam la, te it kenn jiitu ko ci jàngkati xasida yi. Kon am na ci loo xam ne ni wax ju dàqu la. Tudd na mbooleem lycée ak université ak école formation yi nga xam ne ñoom dañoo taxawal daal xam-xam ci biir ba ay borom xam-xam juddoo fa, te daje ko doon jàng xasida moo ko waral. Dakar man fa laa féete, da Tuubaa laa dëkk, fi laa yoroo, fi laa jànge, waaye Dakar laa féete ak yeneen feneen bu bari ci goxi Sénégal yi dama fay dem. Waaye kuréelu xam-xam boo gis ba kuréel boo gis ñu jàng Alxuraan rek xasida ko sos. Nga xam ne maanaam bu doon xasida murid yi ñi mën a liir arab sax du bari, ñi mën a ñi firi ji du bari bu doon xasida, ndax ñu ci bari seenu firi ji ci xasida yi la jaar. Maa ngi ak benn daayira bu nekk Fass ca Ndakaaru, ku ñu wax sama benn bokkum taalibe, ku ñu wax Abdul Xaadir, Jaalibatul Maraaxib lay jàng. Léegi dafa mu dem ba yàgg mu xalaat ne moom samedi ak dimanche gone yi dañuy nekk ci mbedd mi di football ak coowaloo, mu fexe ba dajale leen daal téeréen ci dara, fexe ba dajale leen rek. Léegi bi mu leen dajalee mu xalaat ne Jaalibatul Maraaxib comme que day defar te ñoom ay nit Ndakaaru lañ, li muy def ni mën naa dem ba yàgg ñii dootuñ amati jotu di nekk ci moom, dañuy dem feneen. Mën naa fexe ba ni jàng Jaalibatu, ndax lu mu yàgg-yàgg loola des ci ñoom, fu ñu mën a demee loola loolu ak defar ci ñoom. Mu jël gone yi di leen sa Jaalibatu ñu di ko jàng.
Di leen ko sax te dégg naa ci kilifa mu ne sëñ Moodu Xëyri Jaxate nee na ko, sëñ Amsatu Jaxate moo ne ko Sëriñ Fallu ak sëñ Mourou Moustapha ba leen Sëriñ Tuubaa di jox Jaalibatul Maraaxib dana leen na ngeen koy sax gone yi ma leen boole, ku ci feru iji na ngeen ko feru iji di ko sax xasida gi. Bu ngeen ko defee de du ngeen am lu mooy la ma leen doon def loo ci gone yi ngeen fekk xasida gi def ko. Barki démb rek diglu naa benn vidéo ci sëñ Abdourahman yàlla jàll tamit moom sëñ Abdou Koudous, mu wax ne Serigne Touba newoon na Jaalibatul Maraaxib moo may wuutu ci yéen. Loolu sëñ Abdourahman moom laa ko déggee. Léegi Abdul Xaadir moom bi mu defee noonu di jàngal gone yi di leen feral iji, yàqul dara nag ci njàng gi di jàng tubaab. Moom day def saa suñ jugee école waxtu bu mën a doon rek mu dajale leen. Mujj gi koñ bi amul xaadir, amul tijaan, amul murit, maanaam képp ku sa gone nar a taxawaale moom su jógee ci école tubaab rek da nga ko koy indil mu di ko jàngal. Ñenn ñi jeexal nañ Jaalibatu. Am na ci gone bu ndaw boo xam ne 2012 la jeexaloon Jaalibatu daal alxuraan, nga bi mu jeexalee dañ ne léegi dañ ko dal alxuraan comme xel mi daa neex fi ni ne maa ida la toll te yàqul dara ci njàngum français. Xam nga nekk ci kuréel xasida dafa jàng alxuraan ba nar a mokkal, defoon nañ ne maam jàng alxuraan ba mokkal mënul am ci lu dem daara, te fi ne mi ngi am ci kuréel xasida yi nga xam ne nii ñoo nekk Ndakaaru. Kuréel xasida yooyu di am Ndakaaru tax na gaa yi sonn lool ci di gëstu xam-xam, ndaxte xasida ni muy def nit dafa lay indi comportement bu rafet bu jullite boo xam ne nit ki bu la xoolee dafa yaakaar ne yow da ngaa jàng téere yi ba jeexal ko, jàpp ne borom xam-xam nga ndax ni nga mel. Su ko defee nit ñi dañuy ñëw di ñu indil ay masala ay fiqh yoo xam ne dañu koy laaj ci wàllum diine. Su ko defee gars yi bu leen ko laajee te xamuñu ko, loolu mooy leen def kersa ci ñoom, ñu de yaare mujj di taxawal daara xam-xam ci daara ji ngir di xam farata yi lu leen nit laaj ci lu tolloog seenu xam ci diine ñu mën koo xam. Loolu it xasida moo ko indi. Boo seetloo yoonu murit fukki at yi xasida dox na dox boo xam ne yéeme na lool ci ndaw ñi. Li may wax xam nañ ko baax. Bari na ndaw ñooy gis ci jàkka ji ñoo xam ne ay at ci ginnaaw ndaw ñu toll noonu amuñu woon xelum toog ci jàkka di dolli ko ci waxtaan, dañ daan nekk ci yeneen. Man Touba fi laa jàngee alxuraan, waaye fukki at ci ginnaaw daal te moom mi Baye Mour Jobe mi nettali loolu, moom daa wax ne bi muy mokkal Jaalibatul Maraaxib maanaam dëlagul jàng. Kon ñiy wax ne ay gone waru koo jàng ak yooyu, wax ji amul cëslaay tey du lu wér. Xasida du lu gone war a jàng, lu gone warut a jàng, ak jaamu Yàlla la. Ku nekk nag xasida nga ko yor wakaana xaqan, yaa xam da ngay xëy jàng si fukk wala nga jàng si juróom wala nga jàng si téeméer, ndax waskurullaaha kasiiran la'allakum tuflihuun. Yàlla nee na del tudd Yàlla lu bari. Kon te li Sëriñ Bass wax kasiiran ni Yàlla moom yëmul fenn. Ku ne daal xasida daal mi ngi noonu, lu ci waay man dee ko jàng, bul digg lu mukk ku la ci découragé, koo xam ne ni moom lan lay wax da lay wàññi loolu lenn ci xasida moom. Képp ku lay laa biir nag di la wax aw doxin bu gën a wér mën nga ko diglu, loolu mën naa am. Waaye nag moom découragé la ne la lii ak lii moom bu ko kenn dégg ba mu tax nga bàyyi ko. Li tax nag wax yii fan xew fan yii ci xasida kenn waru ci sukkandiku. Xasida njariñ lim am ak ñim jariñ ak ñiy dox ci xasida doon ci ay kilifa, am ay daaray alxuraan, am ay jàkka, am ay daaray xam-xam di jàngale xam-xam, tudd ñu leen, kenn tudd leen. Dañoo jekki-jekki rek wax ay ku rey nit ak ku def néeg ku def nali. Kon loolu découragement rek boo xam ne dañ ko ci indi, waaye boo doon dañuy encouragé nit bëgg leen a soññ, ñenn ci yoon wa danañ leen wax ne leen nañ leen roy, waaye comme que ñenn ci yoon wa fàtte nañ leen, duñ leen nangoo tudd di indi yoo xam ne nii ay safaan la. Loola moom ku la ko indil dug laa biiree te jërul diglu. Kon daal loolu la ñuy mooy suñu taaliq, mooy suñu jàngat ci wax ji jot am. Xëy na bett gi ñu bett tax sax waajaluñ ko lool, waaye ñoo ngi jéggalu bu baax mbokk yi ci yëkkati gi ñu yëkkati kaddu yi. Xam ne daal moom xasidaa ngi noonu, Sëriñ Tuubaa digle na ñu di ko jàng, soññee na ci xasida sàngam ku ko jàng am nangam, loolu weesu ak digal ak wax gi mu wax ne ama sahina bi karam, xasida yooyu na ngeen ci farlu. Nga xam ne bu ne woon digal naa leen ko sax du ko, waaye na ngeen ci farlu, nga xam ne dañu ko digal ba noppi digal ñu ñu farlu ci. Kon dig li sëñ Basiiru wax laaj yëpp ni mu ko tontoo moom awoon yoon, te lu ñu nekk daa indi cëslaay ni mu amee woon ci jamono sëñ bi, wala doomi sëñ Tuubaa wax na ci, wala mag wax na ci. Kon loolu luñ mat a doy loola, te dégguñ keneen koy wax koo xam ne danaan sëñ Tuubaa newoon na Wala doomi Sëñ Tuubaa newoon na, wala mag nee na. Te moom li mu wax lépp danaan Sëñ Tuubaa nee na, wala doomam nee na, wala mag nee na. Kon lu ñu war a jàpp la te fonk ko, te xam ne daal moom wax dëgg Yàlla yoon waa ngi nii, yoon wu leer la wane. Tey lim ci wax doy na sëkk, am na solo. Ñoo ngi sant Sëñ Abdou Lahad Ka ci taxawaay bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Sëriñ bi, mu mel ni daal taaliq yi am na solo lool, waaye nag ci gàttal daal dañuy waaj a yëkkati jataay bi. Dafa am kilifa gu fi yónnee aw kayit wax ne jële na ci Baye Yuusu Ndaw, mu jële ci soxna Moomi Mbakke bintu Cheikh Khadim, mu ne jox na ko ay baamu ci Wakaana Xaqan, te man xam naa ko. Ci Baye Yuusu Ndaw la ko jële, soxna Moomi moom Sëñ Tuubaa jox ko ci Wakaana Xaqan ay baamu yoo xam ne xam na ko. Mu ne kon baamu yooyu ngeen di wax lu wér. Mu mel ni rek kon mbokk yi, ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxe, weesuwul rek ñu bàyyiwaat xel bu baax lu am solo lii ñu Sëñ Tuubaa indil. Ndax kat li wuutale yoonu murit ak leneen xasida yooyu rek, leneen lu dul moom amoon na fi. Bu dee yaa nangam yii, boo demee Casamance ñoo na ko daq fuuf, yaa nangam, yaa nangam, yaa nangam. Li nga xam ne moom la sëriñ bi wuuteeg ñëpp te nee na du ko def ci yaa nangam yi, ci xasida yi la koy def, mooy wuutu gi ko xasida yi mën a wuutu ci defar nit. Te ñëpp dëppoo nañ ci ne xasida day defar nit. Mboolem nañ fi wax rek wane na ne am na ñu amee woon weneen melo, te biñ taqu xasida la lañ taqalikoo ak melo woowee. Lu mel noonu nag kenn du ko am cim réew, am ko cib dëkk. Seytaane bëgg a jaar ci ñeneen di leen ko yàqal. Mu mel ni daal xasida yi mooy li nga xam ne mooy lu wér lu fi des, loo xam ne ku ko topp dem ba teg sa tànk ca kanam sëriñ bi. Am na nag ñaari sew-sew yu ci am yu mat a bàyyi xel, ndax waxtaan ci xasida day lu doy waar. Mbokk yu baax yooyu ñuy wax te am sax ay mbokk yu leen di tontu ci internet bi, ma ne jëru ko woon, waaye ñoom itam ñi leen juumloo niñ ko réyale ak fi ñu ko àggale àggut foofu. Ndax su jaree ñu ne def nañ ci ñetti jataay, ci jataay mboolem yi jataay yi nga xam ne moom la ñu ubbee weeru koor moom lañ ci def. Ba ñuy réyal loolu ma wax ne daal jëru ko woon, àggut foofu. Ña leen doon jox information yi itam ëppal nañ ci ñoom itam. Ñoom itamit dañuy ñu baax ñoo xam ne itam saa bu ñu gisee luy jëm si ci yoon wi, loo xam ne jàpp nañ ne mën naa jur dara, ñu wax ci. Waaye nag li Alxuraan wax ne ku lay indilu xibaar na nga biirlu xibaar ba ba mu wóor nga door a def la ngay def.
Bi hurmati najmi wa haqqil xamari yaa xaa'idan ilayhi xayru sumari. Bi hurmati najmi wa haqqil xamari yaa xaa'idan ilayhi xayru sumari. Bi hurmati najmi wa haqqil xamari yaa xaa'idan ilayhi xayru sumari. Waliha bi haqqi wajhikal karim bihi ladayka bushran laysa tarim. Wa salli yaa qawi yaa matin ala lazi maat bihi lfutuunu bila rujuuhin li janaabi abada sayyidina lasi bihi minka bada shikrun hakimun quttu ilayna wa innahu mukarramun ladayna safina Muhammadin wa sallimi bil aali wa sahbi wa akrim qalami wa linnabi bi suurati rahmaani wa sid salaamay kama lamaani. Wa salli ya wali ya amilu hal lazin qaala lahu tamilu wa saaka fa wara Muhammadu wa xullo min xidmatihi ma yuhmadu fi alihi wa sahbihi wa sallimi wa sidhu ma yasru min qalami bi hurmati alwaqiati almuasaba wa hurmati alhadisati alasaba. Wa salli ya munshidi salatan ta'lu kulla salatin bi salaamin ya'lu ala nabi almuntaqa almustafa wal aali wa sahbi wa xidmati ولأمن الذي أعصيتا ما اعتدت لي على دين أعطيتا وتكفني ما ليس يسي سواك من در وجلواء في هواك. آمين يا مد يا معيد يا من به من الله نور يا من له كتابتي توجهت وخدمتي لديك خبر واد. صل وسلم سلام على الأمين سيدنا محمد الله يمين وآله وصحبه وعبده بسلاسلين خبي وجل توالي في لنا من خير يا خير مالك وسردا صدور من تعلم شرحا به لا تهتدم سلم وشريعة مشي صلاة بالسلام هل الذي جاء بأحسن الكلام وسلام صلاة بالسلام هل الذي جاء بأحسن الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال بحرمة الآخر وآخر الدار والصف والجمعة والعزام وسلام الذي ليس يموت هل الذي بدرني بالمميت سيدنا محمد وسلم في الآل وسلم وكل مسلم وبالمنافقين وتقابل وجاسا بخير ما لنا بني ولتكفنا جوالب النفاق وهب لنا رضا مع الوفاق. يا قوم صل أبدا وسلم على الذي الفضل بدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال بشهر الراق والتعليم سيدنا بعرفة تكريم.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban